Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ñépp Yàlla noonu Yàlla boole jëggal, di ndokkeel jullit yépp ci bis yi nga xam ne moo weesu ci weeru koor wi. Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu mel ne mbir moom boo ko xaajee juróom benni xaaj, juróomi xaaj wéy na, daanaka tàggoo rek moo ca des. Waaye nag bu mu tax kenn ku nekk ne góorgóorlu ba mu doon def ba mu àgg foofu, lam ca def doy na. Déedéet, suñu boroom mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu ñëwoon ci moom di ko won ne ñoom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee rek dañoo dal di gëm fa saasa, musuñu ko teg ay baat sax yuñ ko wutal teg, waxuma laa di jàkkaarloog moom di jëflanteeg moom. Defe ne nag loolu yonent bi daf leen cee war a jox cër bu mu dul jox seen mbokk, seen moroomi jullit yi ci des. Yàlla ne ko nee leen loolu du waxe dara, maanaam suñ xamoon ñëw gi ñëw doon ay jullit ne ci sa gannaaw di déglu say ndigal, suñ xamoon lañ cay amee, luñ mën a def dañ koy xeeb, waaye duñ ko ñëw di la ko laaxan si, di la ko ñax naan la ñun dañ laa noppal ndax mosuñu laa wax ay baat sax bay jëflanteeg yow. Yamunnuuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islaamakum. Li wér kay mooy balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum saadiqin. Kon boog li weesu nañu ko fàtte te ñaan Yàlla mu nangu ko. Amoon na nag ay jàmbaar lool yu jàmbaare ci biir fan yooyu weesu, waaye nañ xam ne weeru koor ci boppam mooy weeru farlu rek. Te it lu ca ab jaam di def lu sérieux la, shahrul jidd, sérieux. Léeg-léeg ngay wax ak nit ba yàgg mu ne kafuma, kon lu sérieux la nekk. Sérieux mooy loo xam daal du amul kaf, amul mbóosóor, waaye weeru farlu la, ndax lu fi jaar di jàll rek la. Fàttali nañ ko ba tey, weer la wow xol yi nga xam ne càggante daf caa duggoon. Càggante nag boo déggee ñu di ko waxtaane ci diine, ka gaaya man moom lañ naan daa sàggan, waaye waxuñu ko defu dara. Ki nga xam ne gaayee ko raw fuuf la ñuy wax naan ku sàggan la, téewut ma ngay dox. Waaye ki ne yàcc taxul ñuy wax sàggan moom boo déggee ci diine mooy koo xam ne ma ngay def ni gaaya, waaye gaayaa ko ca raw. Kon boog ñu xam ne li des ci weeru koor bi tuuti la, lu néew la. Koo xam ne ab xolam càggante daf ca nekkoon di def lu man kese yam ca, lu man kese, yeewu ci digg guddi te xat di yeewu ko, lu may daa yeewu ciy nelaw képp ne fës naa yéene bala maa nelawaat lu mu néew néew ma julli ñaar rakka, dem jàpp julli ñaar rakka, jaralu ko ko, kenn teg ko ko de. Waaye Yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa mina layli fa tahajjad. Tahajjud mooy ne bëre ci nelaw rek dem jàpp ñëw tàmbalee julli. Kon weer wi des na. Ku amoonu càggante nga xam ne moom lii xew ci ñetti waxtu dañ ko koy nettali, waaye du ko mës a xam mukk. Day reer na xëndëng, mbëstam ni xëndëng rek, bañ ne jug leen xëdd, mu jóg xëdd, mu ngi ci lu baax de. Waaye nag lu bari ci guddi gi ay gaay yi nga taxaw di ay jàmbaar nekk ca. Kon suñuy lim ñu sàggan moom ca lay bokk. Ku amoon càggante googu nag doonte gu baax la, ndax kuy nelaw Yàlla du ko bindal bàkkaar, waaye nag gaaw Bu yeewoo mu bañ a feddliwaat càngaayam, waaye ne ñokket xam ne ay gaay yi ngi taxaw boobee ba tey, ba muy nelaw ba léegi ay gaay yi ngi taxaw ñoom. Te kat lu baax moom kenn waru, kenn mënta nangu, warta nangu nit di ko gën a bëgg. Su ko defee weeru farlu la, waaye ñi nga xam ne seeni bakkan daa farawoon, faraw mooy rëcc leen, ñu di ko wër, te léeg-léeg ñu fekk ko fi barab ne wiir bi gisuñu kenn, ñu dugg fa fekk ko fa, nekk fa ak moom. Nañ wàññiku, ndax weeru koor waa ngi jeex, di yóbbaale aw yiwam, di dem di ñu yóbbaale, di ñu nett li jël. Gan moom mënees na koo tere lu nekk ba mu des dem nett li lam gis ca fam doon gane. Suy nett li nag, Yàlla nañu nettali ne ñama fa fekk daal ñu doon jëkkante lañ lu baax, ñu doon jëkkante ragal Yàlla lañ, ñu doon jëkkante def lu baax ci wax ak jëf, ñu doon jëkkante ci jub la, ci jub lañ, ci moytu moytu yi ñu war a moytu. Waaye ñu doon gëppoo lañ, gëppoonte, kenn ku nekk naan sa moroom doo ma ko dàq ci ëpple sa moroom ci ngëneelu koor. Yàlla na nu Yàlla dajale ak loola. Ñu fàttali it ne bokk na ci liy mottali koor gi te ànd ak moom asakay muddum koor, li ñuy wax muddum koor, zakatul fitr. Zakatul fitr nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla déggloo moo ko gàll jullit yi, te Yàlla moo nañu woon ci moom: wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen wax rek waxi suñu borom. Wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuha allamahu shadidul quwa du miratin fastawa. Du ëppal, du yéesal. Asakay wala muddum koor, xikma bi ñu wax ne moo tax Yonent bi gàll ko jullit yi, lu mat a déglu la. Benn woroom xam-xam yi nee nañ li nit ki defoon ci biir weeru koor muy ay rëcc la ci yum yëgutoon, su joxee muddum koor daf koy raxasal yooyu ba mu set wecc. Te mbubb li koy wuutaleek yi moroomam fu ñu leen di denc mooy su amee ay gàkk-gàkk, waaye su gàkk-gàkk yi dañee ñu fudd ko ba mu tàlli, ñu lem ko lem bu jekk, dañ koy daal di mën a dugal fi ñu dugal ay moroom. Su ko defee nag, su fekkee day setal wicc gàkk-gàkk yu daloon nit ci biir weeru koor wi, fekk mi ngi doon woor, bu doon loolu rek da koy jar, ndax loo xam ne yoruñu compteur bi xool ni ñuy doxe, dañuy yónnee rek. Luñ ne la soo ko defee la nga yónnee lu ci dut noona dana ko defar, da ko doon jar. Waaye it ñaareel ba day doon loo xam ne bu ko ñëpp joxee, ñëpp dañoo àndandoo sot sot soto ñi seen loxo jot seen gannaaw. Am na ku ne ku loxoom jot gannaaw mooy kan? Mooy ku xiibon. Ku loxoom jot gannaaw mooy ab xiibon boo xam ne bii yaxi kese la, waaye am këx ne faaj léeg-léeg sax geesu jafe ko, waxuma laa di jël loxoom di ko def ci ginnaaw. Moo tax ñi seen loxo jot seen gannaaw, jullit yëpp ànd sot sotoo leen, xamal leen ne weeru koor wi li ngeen ci yëg, yëg nañ ko ci, muy xiif ak mar yi ngeen dëkk, ñun ñu ngi koy yëg. Loolu it bu doon loolu rek da koy jar, ndax koo ko jox ren dana la ñaan, danga ko mën nga ko fekk ci diggante foofu, ñaan nga muy ñaan mook bal ñooy tolloo ab àtte. Bu doon loolu rek da koy jar, waaye bu doon jox miskin yi it ñu am luñ dunde ci biir bisub korite gi da koy jar. Foofu it ñi nga xam ne dañuy defar ay ndogu ci koor gi muy mel nu nekk, Yonent bi waxoon na ak ñoom, buñ nekk ba ñu suba la julli wala gannaaw suba la, ñuy soog a sot sotoo masaakin yi ak fuqaraa yi di leen jox ay ndogu wala luñ togg añ. Déedéet. Kon li ñu war a jàngat mooy ndax ndogu yi kon ma ngay dem ca ña wooroonam déet, ni ko suñu benn bàyyi di waxe suñu cenn galongal naan ña ndogu yi nañ ko joxoon, nañ ko jox ña wooroon. Bokk yi, ndogu yi su fekkee dañ koy waajal nañ ko war a waajal mu mel nu nekk, Waaye ñi seen loxo jotul seen gannaaw lañ koy jox, na fa mu war a àgg du fa àgg. Jaadu na su beneenee bala ñoo nekk bañ naan suba la ñuy jox masaakiin yi loo xam ne dañu ko gàll sañ bañ ñu di ko def seen ndogu ñoom. Lu daw yaram la sax, ñoom mbokk yi koor lañu dëkke daanaka, ndax koo xam ne bu dul weeru koor mën naa bañ a ndékki. Am na ñoo xam ne amuñu baaxu, amuñu aaday ndékki far, mënuñu koo am, ñu far ci faral seen bopp. Am na ñoo xam ne mënuñoo am sax añ bu sax far. Am na ñoo xam ne dañuy naajee añ ni ko yenn daara yi daan defe, suñ naajee añ muy far añ ak reer, xawma gobar jaasi. Waaye am na ñooñ duñ ca jaare sax far, amuñu lu ñuy lekk bis bu sax saxaluñ ko. Kon boog su koor gi ñëwee, ndogu yooyu ñuy defar buñ ko jox ñi seen loxo jot jotul seen gannaaw, waaye nañ ko jox ñi seen loxo jot seen gannaaw. Am na ñu ko doon defee noo xam ne tuyaaba ji dina gën a bari. Tuyaaba ji mooy lan? Su fekkonte ne koñ bu nekk ña fa dëkk xam nañ ña seen loxo jot seen gannaaw, ñi ay xiiboon, bala ñuy yóbbu fenn dañ leen naan indi leen fu ñu leen tibbal, ñu tibbal leen, yëf yi dana daj fu nekk. Waaye mbokk yi, ni ñu koy defee, teg ko ci ay yoxo yoo xam ne ku leen neex jox la, ku leen neex jox bañ laa jox, loolu bokkut ak séddale. Dañuy maye, séddale wu dañuy maye. Loolu taxul mu dem fenn. Te suñu borom mi ngi wax ak yonent bi naan ko bu ëllëgee dana am ñoo xam ne defe nañ ne lañ doon def lépp baax na, dara baaxu ca. Hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Fekk bunt bañ jaar moo xat. Kër gu mag ku fay dugg da nga jaar ci bunt bu mag ba te bañ a jaar ci pot. Loolu ak laabiire la. Bu beneenee balaa miskin ak fuqaraa yi di nekk, jullit yi di leen sot sotoo ci muddum koor, nañ leen di jox ñuy ndog bu wér ci biir weeru koor ba am yaram ni ñépp. Loolu ak laabiire la. Yent yooyu bu ci nekk jaroon na di joxe muddum koor, donte sañ bañ la, waaye dañ koo layal ne illaa ko ne lii ak lii ak lii moo tax ñu war koo joxe. Benn, defar gàkk-gàkk yi jullit bi defoon ci biir weeru koor te teyu ko, te xamut ne def na ko. Ñaareel ba, sot sotoo ci fuqaraa yi ak masakin yi ak ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw, ay xiiboon lañu. Kan la war nag? Ku dib jullit rek, moo xam muy góor wala jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali ne yonent bi dafa gàll ci kaw jullit yi bu weeru koor wi demee ba dugg, ñu génne muddum koor. Ni ñuy toll yomb naa xam. Bu dee ci lu ñuy dunde lekk di ko natt wala ñu di ko peese, bu dee lu ñuy peese 2 kilo ak genn wàll daal, ku ko def moom wér na. Werante nag bari na ci lool, ci xaalis lay doon wala li ñuy dunde. Dañoo jàngoon bu yàgg ne la ëpp ci la waa réew may dunde la. Waaye bokk yi, bu dee Sénégal nag, dunde wuñ ceeb, dunde wuñ pepp, xaalis la ñuy dunde. Ndax ceeb bi ñuy dunde bala nga koo am bayuñu ko. Sénégal bayuñu lu ñuy lekk. Am na ku wàccoon aéroport daaw yaati jéeg di gan gu jëm si Touba, di ko gaa yi indi Touba, muy romb àll ba yàgg mu ne: "Waaw, yéen lu ngeen di lekk?" Ñu ne ko: "Xanaa li la ñuy lekk." Mu ne: "Déedéet, gisuma fi tool, jóge naa Dakar ba agsi fi, gisuma benn tool." Kon Sénégal yi lekkuñu ceeb, lekkuñu pepp, waaye xaalis la ñuy lekk, xaalis la ñuy lekk. Ceeb bi ak dugub yi ñuy lekk ci koor gi lépp, ku joxewul xaalis doo ca am. Kon xaalis la ñuy lekk. Faw tam fiq, al fiqhul islami, muy dab jamono, ñu di ko tollale ak jamono ji. Ndax bu fekkee dañ ne bañ koy jàng lañ ñu waxoon ne ci lañ koy génne, ñun amuñu ko fa. Tàndarma lañ wax, saa min tamar. Tàndarma kan moo koy dund ci Sénégal? Sha'ir. Am na ñoo am na réew yi yoo xam ne ba fa demee ci réew yi làkk làkk wi xamuñu ko wala amu fa, dañ ko fay indi kepp. Kon boog ñu nekk ak seen dund. Waaye bu dee Sénégal ci jamono yi ñu tolloogoon moom, xaalis la ñuy lekk, lekkuñu ceeb, lekkuñu pepp. Ci misaal, bu dee pepp mi nga xam ne moom mooy suñu pepp national, suñu maam yi xamoon ko, suuna ci gën a ràññeeku.
Suuna moom réew mi bayatu ci sax lu mën a dunde far. Bu dee dëkk bi moom suuna si fi ëpp, suñ mbokk yii di Mali ak Burkina Faso suñ ko béytoon musiba am. Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye mbokk yi, nañ xool suuna soosu nga xam ne moo gën a jekk ci national yi. Li ko tàmbalee ci soq, soq ko, xaalis ngay joxe ñu soqal, gannaaw boo ko jëndee, sëf ko, fay, ñu yóbbu la ko fa nga koy yóbbu, nga fay ko soqlu, fay ko jënd ndox sebet ko. Amul fenn fu xaalis taxawee di xaar, mooy jiitu la cay topp topp. Nga yóbbu ko fay ñu walal la, nga walbatiku dem taxani. Taxan mooy lan? Jëlaat joxewaat xaalis ñu jox la këriñ wala gaz. Loolu lépp xaalis la. Daanaka daal laax bi nga xam ne moo fi gën a dëkk ci réew mi, bu noppee ki ko doon togg dong moo ci fi xaalis daanaka, wala moo ci dëkk Sénégal, li ci des lépp day jóge feneen ñëw. Kon Sénégal lekkuñu pepp, lekkuñu suuna, xaalis la ñuy lekk. Njëgu 2 kilo ceeb ak liibar, waxuñ yenn ceeb yi nga xam ne nag boroom loxo yu gàtt yee ko moom, saakub ceeb bu tuuti bu jar lu bari, waxuñu ceeb boobu de, ñun mënuñu koo am. Waaye kuy génne ci ceeb, ceeb yu yam yi rek nga xam ne du metti ba ëpp, ñuy génne asaka rek, doo seet la ca gën, doo seet la ca yées, day doon loo xam daal bu ñu la ko doon jox nga bëgg ko yow. Kon ku seet njëgu kilo boobu, kilo ceeb bu yam bi, bi nga xam ne gënta seet gënta yomb, 2 kilo ak liibar ak njëgam, baax dong lay def ba ba Yàlla di àtte. Ndax ginnaaw dañuy wax la diw ñoom waxoon, moom ñenn ñu nekk ak nañ ko jekkoo. Ku xam kuy dund tàndarma ci réew mi ren ba déwén, wala koor gépp tàndarma kese la doon lekk, wala moo ëpp ci li ñuy lekk, suñu ko xamee it mën a wàññiku jàpp ca la mu wax. Kuy lekk ci koor gi loo xam ne du ca joxe dara itam, ñu doon ko ko jox ci xaalis it, suñu ko xamee it da wàññi ko waat, bàyyi lañ jàppoon jàppi ko moom. Kon boog lu yomb la, lu yomb yomb la. Képp koo xam ne ab jullit la daal, moo xam góor la wala jigéen la, bu dee góor nag ñi ab dundam war ñépp moo leen ko war a génnewaaleel par kenn. Te sax li tax di ko génne ci ceeb wala pepp, ay tappale dugg ci léegi. Tappale mooy loo xam ne daal day seet fa mu gën a yombe. Am na ñooñu dañ naan ci ceeb lañ ko war a génne, ndax dañuy xool xaalis bi mu bari ci seen dégg. Ñu daal di fab saakoob ceeb bii am léegi. Saakoob ceeb ci ay jamono ba ceeb bi doon ceeb dëgg-dëgg, bërigo la daa doon. Waaye léegi da koy genn wàll gi lay doon. Waaye genn wàllu bërigo la ñuy fab teg ci digg ëtt bi, di natt par kenn di ci sottiwaat, di natt naan benn bopp sottiwaat ca. Loolu kay ceeb bi jógul fu mu nekkoon. Dangaa war a fab saako bi teg, di natt, di teg ci, di sotti feneen ba bopp yépp mat. Waaye fab saako ceeb ne benn bopp, natt defaat ci biir, nattaat na ñaari bopp, nattaat na ñetti bopp, saako bi toll na mu toll woon, joxe ko. Loolu su fekkee noonu la nar a demee moom, joxe xaalis bi moo gën, ndax da ngay mel ni ko joxe ci ndeyjoor nangoo ko càmmooñ. Ñi góor war a dundal mi ngi tàmbalee ci soxnaam. Am na ñuy lim naan doomam, waaye bu soxna amul, lu doom di amee? Soxna. Doom ju góor li fekk mënalagul boppam dara. Bu dee doom ju jigéen li fekk joxaguñ ko boroom këram. Bu nee sa kër it, sa yéegut it, bu la neexee mën nga ko génn waaleel. Doonte ku ñu may te jëlagut moom jàppul ne soxna la yor. Ndax li tax jàppul ne soxna la yor, day bu dee tabaski day bàyyi ba tabaski gi jàll, mu soog a fab am tabaskeem ne maa ngi soog a tabaski ji. Jàppul ne kër la yor moom, ni ko bàyyam yore. Ay waajuram topp ca su fekkee mënatuñ ay waajuram. Wala boog ñii nga xam ne aada moo leen boole ak kër gi, nga xam ne buñ la koy jox dañ naan la fii ba àllaaxira, nga xam ne dalay bàyyi léppam it, su boobaa ginnaaw yaa yor ab atteem, su boobaa day mën a dugg ci ñooñee, da leen di dabe. Waaye soxna moom ak doom ñoo ci jiitu ak i wayjur su fekkee wayjur yi mënatuñ. Woroom xam-xam yépp nag Rawatina ki nga xam ne moom lañ nekk ci daaraam, mooy imaamu Malik, nee na buñ nee gannaaw suba la bisub lañ yaakaar ne mooy doon bisub kori gi, mën nga koo génne jox ko ñañ ko war a jox. Ñañ ko war a jox nag moom mooy ñi ñuy jox asaka, waaye bu dee asakay muddum koor la, faqiir ak miskin ñoo ci gën a yey moom. Daanaka sax mën naa yem ca ñoom, faqiir ak miskin. Kon mën naa jiitu bisub kori gi ñaari fan jëm kaw, ndax bu ñu yégee bañ ne ñu ngi nii di soog a julli ji, bu fekkee xaalis nga leen jox, bu leen joxee xaalis daanaka duñ gis ko jaay luñ ko jëm, luñ ko mën a jënde. Rawatina nga jox leen ceeb wala pepp, rawatina pepp, pepp moom su boobaa machine yi soq duñ ubbi, machine yi wal duñ ubbi. Moo tax mën naa jiitu bisub kori gi ñaari fan, imam Malik ko wax. Am na yeneen ngir yoo xam ne nee nañ bu weer wi dugg rek mën nga ko joxe. Ñooñu it fañ ko teg ñoom seen asaka ji ñuy joxe seen alal xaajuñ ca at ak nisaab. Na asaka tàmbale woon rek dañ naan lu ñu am rek nañ ko ci génn. Nga xam ne juróom-ñeent yi mooy dañ naan fukk, ushru dañ ko tudd. Waaye ñun nag ci daara ji ñu bokk dañ ne benn ñaari fan bala ñoo woori. Li tax ñu di ko fàttalente, am na ñoom ci jullikaay ba lañ koy waxee. Bokk yi, ku julli ji ba ñëw dal koo joxe, joxe wàccagu la. Ku julli ji ba ñëw soog koo joxe wàccagu la. Te dañ koy waxtaane ci jotaayu jullikaay yi korite yi. Lu mu yeex yeex balaa nit kee julli ji na ko joxe ñam ko war a joxe, jox ko ñañ ko war a jox. Ñañ koy jox itam da ngaa defee ne wàcc na leen, déedéet. Koo ci xam ne lañ la jox ci mujjum koor ëpp na sa dépense bisu korite, war nga koo joxe na la ko gaa yi joxe. Ndax koo gis rek am na ñu mën a jox. Am am la ñu wax, am nga ne am, keneen na am, muy wër. Soo gisee kayitu xaalis binduñ ci turu ndey kenn wala turu bàyyi kenn, kenn moomu ko, daa war di jàll, daa jaar ci, daa ba jaar ci loxo yi jàll ak jàllaat. Dañ koy sikkal sax balaa seexluwul kenn, lu wér la. Moo tax kum war, da ngay dégg ñu naan kum war boo ko lebee amoo ko wala yaakaar na danga ko mën a fay daan la wàcc. Déedéet, du wàcc kenn. Fii mi ngi dund du ko wàcc, saa bu ko mënee na ko fay, yombewut noonu. Bu ko defee Yàlla nañu ko Yàlla jàppandal te déggloo nu ko, te may nañu àgg ci ak jàmm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko joxe balaa ñuy julli ji, wax defe ko nañ ko ko sante, joxe na ko nañ ko ko sante woon, jaanam wàcc na. Waaye nag ku julli ji ba ñëw, ndax bataaxal bi agsi wutoon ci moom, xamu ko woon, kenn xamalu ko woon, lu jullikaay ba la ko dégge. Ña koy wax ci jullikaay ba am nañ ca wàll, ña koy wax ci jullikaay ba man si na leen sàkkal pexe. Su fekkee amuñu fu ñu ko waxee balaa bisub julli ga te wax ko, seen warugar la, ndax ñooy jiite. Bu weer yi tollee fii, nañuy def ay communiqué ci rajo yi ak télévision yi di ko fàttali nit ñi, di fay di leen ko fàttali. Ndax fi mu toll nii jottali xabaar yomb na lool, xabaar bu yóbbu fu ne, dem fu ne yomb na. Rawatina nag koo xam ne dañ naan moom lañ ciy déglu. Bokk yi li wax ji bari, li wax ji bari bari, am na ñoo xam ne bu diw waxul rek amuñ ci soxla. Ñooñu nag kon diw am na yan bu diis. Buñ nekk ba bisu kori ga bañ julli ba noppi ba sëlmal, mu naan leen nañ fàttali ko muuri koor yi. Amatul njariñ, taxutu ñaan muuru koor, sarax la nag, sarax la rek. Su ko defee ki Yàlla yee dëgg-dëgg mooy koo xam ne luñ ko ne Yàllaa ko digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu tuuti tuuti rek, su dee lu ay loxoy def, su dee lu ay yoxoy def, mu daal di wog loxoy mbubbam fa saasa, tàmbali ko jëfe ci ay yoxo. Su fekkee fu ñu dem la it, mu daal di wog tànki tubayam fa saasa, fas yéene dox jëm ca. Waaye ki nga xam ne nag mooy safaanu ku yeewu, mooy kiy nelaw ne xam xamaaral ba bis penc ko yee, bis penc ak tiitam ma, mooy koo xam ne lu nekk dana mëneesu ko taswiif, ñiig ñiigal, naa xaar, nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar ba far xaar jàll. Waaye it xool estogu ceebam mu dem ca kaw, mu xalaatoon caa dunde ren ba déwén, ñu ne ko da koy génne ci ceeb, Ndax am nga ceeb bu bari, donte xaalis ko jënd, boo ko jënd suñu jënd ko jox la, mu xool ne li mu yor ci ak njaboot su leen génnee ci ceeb bi ñoom ñëpp mu nattal leen 2 kilo liibar, ceebam bi dana wàññi ko, tax mu génne saako teg ca biti. Loolu nag mooy néeg néegal dëgg-dëgg. Yii bu ma ko defee naa négganiku naa ak kenn mënu ko, sama ceeb bi day jeex, yu sama ceeb bi day jeex. Te bari na ku stocké ceeb ba mu larax ñu seen def gannaawam. Yàlla noonu Yàlla musal bañ a bokk ci ñi nga xam ne lu ñu wax rek ñu ne dégg nañ ko, jaar na fi jàll na. Waaye Yàlla na Yàlla musal it bañ a bokk ci ñi nga xam ne lu wax baax baax ak lu mu jub jub ak lu mu tege tege ci xam-xam ñu ne day waaraate rek. Ñun lañ jàppoon jàpp nañ ko, duñ ko bàyyi ba faw. Yàlla na Yàlla musal ci loola. Yàlla na Yàlla nangu suñ koor te laqal lu ko fu yàq yëggul, te may nañu mottali ko jàmm, te may nañu fekkaat ko jàmm. Suñu way dawlu ci biir koor gi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ña ca di ay jullit ñuy dund it, Yàlla na Yàlla boole woon yoonu njub te bàyyil nu fi suñuy kilifa te sàmmal nu leen te aaral nu leen. Yàlla na ko fekk déwén te déwén dàq suñu ren. Yaxfirullahu lana wa lakum. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.